Asalaamaaleykum mbokki internet yi KSTV, mbégte ak contentement la ñu am saa su nekk di jàkkaarloog yéen seen biir émission bi nga xamante ni yéen a ko bëgg te safoo ko, muy Ma Motivation. Tey nag ñu dox si ba ñëw fi nga xamante ni moo di Kër Massar, plus précisément fii nga xamante ni moo di Alaaji Paate. Ñu fekk si fi ndaw boo xamante ni ndaanaan la ci lu muy def, bëgg ko bo di ci dem ak fula ak fayda. Tey nag moom lañ seet si fii ci Alaaji Paate. Xam naa émission bi tey dina ala daw mi trop, kon dama koy bàyyi mu nuyoo. Maa ngi lay bàyyi nga nuyoo mbokku internet yi KSTV.
Ñaani bañ naa jala fal fal joobo, ñaani bañ naa le, ñaani bañ naa jalo sala Fatma Xureja. Waa ñaani ba mu bañee ba léegi nangul. Bonjour ou bonsoir, ça dépend de la position du soleil. C'est Midi Pile, l'artiste comédien anti stress, nekk doomu aadama dëkk fii ci àdduna bi. Ba ma xoolee damaa ñuul sax, macha Allah, nit ku ñuul la, di africain, sénégalais, dëkk ci capitale bi Dakar. Waaw, pour mu gën a leer, donc maa ngi dëkk Kër Massar, biir Kër Massar, ci biir Alaaji Paate. Waaw, ngeen fekk ma fa tey sama fief. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan bu baax a baax a baax ci ñi nga xamante ne ñu ngi fiy toog ak ñi nga xamante ne ñu ngi ne. Donc waa koñ bi yëpp ak waa gox bi yëpp, Kër Massar daal wërngal këpp, maa ngi ziar ñëpp, ziar Sénégal yëpp, di la ziar, di wax ne waa KSTV maa ngi leen di bëgg baax.
Waaye gis ngeen déjà émission bi neex na te commencé guñ sa, macha Allah, di am contentement ci waa fi nga xamante ni ñoo waa Alaaji Paate, ndax dalal bu ñuy dalal, franchement kontaan nañ trop. Midi Pile, li may wane ne sa waa gox bëgg nga leen, bëgg nañ la, fonk nga leen, fonk nga leen, ndax yëg-yëg doo nga am solo te yëg nga leen, ñu yëg la, macha Allah. Kon nag ci loolu dama lay bàyyi nga wax ñu kan mooy Midi Pile.
Waaw, loolu moom dama ci sawar trop, ndax Midi Pile benn artiste la rek bu modeste, oyof, di taalibe, ah waaw, bëgg ñëpp. Waaw, ndax man moom sama programme yëpp mooy bëgguma toog fenn kenn di mer, donc dama bëgg ñëpp di kontaan. Waaw, moo tax daal benn bu may wax sama bopp daal mooy nit ku oyof laa rek. Nii nga ma gisee daal, nii laa mel. Waaw, amul mer, waaw, amul bokk golo gi, amul yéeg ci kaw xeer yi, ñëpp nañ kontaan di ree, man loolu laa xam. Waaw, loolu daal mooy Midi Pile, kooku mooy Midi Pile.
Macha Allah, comme nu mu leen ko waxee woon ci may door tamit sama émission, nee naa leen ki nga xamante ni mooy Midi Pile ndaanaan la ci biir ndaanaan li, ndax ci lan li mën li muy def ba pare ànd ceeg jom ak fulla ak fayda. Bu yéegee sur scène nga kontaan, boo seetaanee ay est-ce que tamit ci koor gi tamit, macha Allah, sa koor sax doo ci yëg métti ndax Midi Pile la. Kon nag Midi Pile, tey man lan moo la motiver ba nga dugg ci art?
Ça, c'est une très longue histoire, parce que je me rappelle très bien bi nga xamante ne maa ngi jàng école, dañ daan def bu man dama naan lépp ñu may fay juróom temps booy suñu koñ dañuy lépp lépp juróom wala lépp ñaar dërëm. Léegi ñi ma bokkal koñ ñu ci bari ñoo bokk classe. Bu ñu nekkee ci classe, cours suñu deful benn cours nii, fa la ñuy nekk, may léeb rek ñuy ree. Léegi mujj bi dem na ba ki ñuy jàngal, parce que jamono éducateur moom, léegi professeur moom, te éducateur moom dafa la éduquer, donc professeur moom da lay jox ay leçons rek, jox lay point d'interrogation yi, nga débrouiller sa bopp. Waaw, dégg nga. Léegi nag ci biir loolu, bu ñu deful benn kii, da ngay gis suñu éducateur bi daf ñuy wax ne sama tur lay jaar. Donc ni ma Midi, ma ne jugal nga defal ñu dara boog ñu kontaan. Ma def, nit ñi kontaan. Léegi bu fête école jotee, ñëpp man la ñuy xalaat balaa dara xew. Man maay ñëw bokk ci sketch yi. Donc maa ngi ñaanal Yàlla baax Gora Ndiaye, donc moom moo ma gën a dugal ci art, ak Tony. Tony ndeysaan, keroog maa ngi koy wax waaye fàtte na ko sax. Ma tase ak moom fii ci station bi di ko wax, ndeysaan, mu ne ma: "Yii booy, loolu yàgg na, jamonoy terrain foyer boobu, école route des Puits." Ndeysaan, bu événement masaan jot, Yàlla dogal nag ñu bokk ci concours bi, Yàlla dogal ñu gagné, ma gagné ci benn nunus. Moo tax boo léegi nunus sama xarit la. Waaw, moo tax bëggay nunus. Léegi nag bu affaire yi passé, kii di ma nu mu tuddati ba Gora Ndiaye daan ma woo su amee programme, di ma woo ñuy ànd ci école yi di jouer. Waaw, ak Tony ndeysaan, daan naa dem ci école boobu, maa ngi gën a xale sax. Waaw, di jouer ak yooyu. Loolu moo ma gën a dugal ci art. Et puis mu nekk loo xamante ne damaa xam ne daal lii nattu suñu borom la, et puis nattu bu ma gënal la, bu ma baax, bu ma bëgg la. Moo ma yàqal lépp nag, waaye moom may lépp, waaw.
Macha Allah, moo la may lépp loolu. Ah, say prestation ci programme yi wane na ko franchement, parce que gis nañ boo yéegee sur scène récemment rek, mun naa foire bi daje woon nañ fa, macha Allah, nga def fa lu am solo. Car macha Allah. Léegi nag, à part motivation boobu noonu, fan nga toll ci art?
Waaw, art ñu ngi sant Yàlla. Xam nga ñun moom li ñuy wax rek, li ñu naan tepp tepp moo gën yuréet. Art dañ koy jàng, du ay yaa toj koñ beeg Ay yooyu, wala yaa nekk ci TikTok beeg yooyu, xam nga yooyu moom ndeysaan yooyu neex na trop nag. Waaw, neex na trop, waaye bokkul ba tey. Waaw, comédie dañ koy jàng. Waaw, maam du ku nekk rek moo ko mën a def. Waaw, waaye ñëpp mën nañ ko def. Même artiste bi mën na nekk comédien. Waaw, même ku dul dara sax mën na nekk comédien, mais dañ koy jàng rek. Ñun tamit suñu borom dogal na yàgg na ci lool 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 sax, parce que suñu life yëpp ci lañ ko def. Man def naa électricité de bâtiment, def industriel, ñu jox ma sama diplôme. Mais ñu bari bu ma demee war leen liggéey, dañ naan ñu ma xam dañ naan ma comédien la rek, te kenn dàqu ma ko liggéey. Bu loolu moo ma yàqal sama loolu ba tey Yàlla suturaal ma. Donc ma bàyyi loolu, nekk ci comédie bi rek di ko dund. Moom may lépp loo ma am nag moo ma ko may. Wallahi lazi, bu ma nit ñi respecté moom la, bu ma soloo comédie bi la, bu ma lekkee comédie, lu ma am comédie moo ma ko may, waaw.
Léegi à part comédie boobu, tey Midi Pile xalaatu bi di benn dugg ci benn association wala benn lii théâtre comme Arco Pikine wala Arco Guédiawaye, amoo idée boobu daal?
Non, man maa ngi Arco Kër Massar, sama carte ngi fi. Man informel lu ma de, man damaa valable ci réew mi. Waaw, damaa valable ci réew mi, samay carte laa yor. Waaw, samay carte laa yor, artiste bu am carte la bu valable ci réew mi. Waaw, lu ñuy séddale ci réew mi samay jot sama part. Waaw, récemment rek bi ñuy séddale ci affaire Covid bi jot naa sama part, waaye gars yi dañ ko dagg.
Mbaa dañ laa jox moitié?
Moom moitié lañ ma jox, xam na gars yi moom mooy loolu, foo jaar ñu këccet benn affaire. Waaw, non, moo damaa valable moom. Booy yoree métier da ngay valable, yor say papier, foo dem ñu xam ne kii lii mooy métier am. Man art mooy sama métier. Waaw, art mooy sama métier moom lay.
Léegi des fois dañuy gis ñi ñoo xamante ni duñ jàng art, duñ ci mel am benn niveau bi, mais dañ koy forcer seen bopp daal, di ko forcer nit ñi en même temps. En tant que artiste comédien, ban gis-gis nga am ci loolu?
Waa, xam nga nit moom lépp lu muy forcer da ngay bàyyi ba mu teeng. Xam nga boo yoree buum bu diis di ko yëkk, di ko xëcc, di xëcc, lu mu diis di ngay xëcc, bu dee ba mu teeng doo am solution, fa ngay taxaw. Waaw, moo tax di nga gis nit xew ba nit xew xew yi bàyyiwaat ñu fi rek, di xew di xew yi di ñu fi bàyyi rek. Ñun garaawul, parce que ñun du ñu xew yi. Li tax du ñu gaaw a xew yi, dañ dul xew yi sax, parce que la duñu xew yi mooy li ñu chaque jour ñu ngi ci répétition yi, chaque jour ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi wut xam-xam, nit ñi dañ ñuy woo ci ay contrat, ñuy dem di leen jouer. Waaw, di macha Allah di ci am lu ne. Forcé wuñu ko. Képp koo gis muy forcé nag, man li ma lay ñaan, képp kuy forcé nit, lépp nu bëgg bu mu ko forcé, na dem jàngi rek. Jàng bi méttiwul léegi sax, technologie dafa avancé, mun nga toog sa biir kër di am say leçon, di ko jàng, dem di côtoyer ay artistes yu mag, di leen côtoyer. Yaa dégg, parce que loo doonul taalibeem doo doon sëriñam de. Am na ñoom nag suñu borom moo leen may, ah, suñu borom moo leen may, don la ci ñoom. Waaw, mais nag don day ànd ak xam-xam. Waaw, parce que sinon.
Ku xamul doo jàngale te doo yeete tamit.
Non, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax moo gën, waaw.
Kon nag nañ jàng ji waat, jéem a xam ndax mën a yee askan wi. Te gis nañ léegi, bon, comédiens yi ñu bëri dañuy def ay sketch wala ay lii ci koor gi, di yee askan wi, di lancer ay message pour jeunes yi nga xamante ni bon dañoo toog bëgg lu yomb, te di nelaw, yeewu, dem entraînement, heure lekk jot ñu lekk, pare nañ ci ñoom seen vie. Loolu lañ ko mën def. Am ñoo xamante ni bon dañuy jouer loo xamante yow boo ko seetaanee sax en tant que artiste yow da lay métti, loolu da la lay dal des fois.
Waaw, léeg-léeg nga seetaan nit sa xol tàng, da nga xam ne ñii li ñuy def xamuñu ci dara. Waaw, day am métier boo gis am na ñoo xamante ne dañ ci dugg. Loolu jamono métti du ma leen ko jàppee, jamono métti mooy def loolu. Xam nga jamono bu méttee ku nekk da ngay daw wuti loo def, même su fekkee xamoo ko sax da ngay wuti loo def pour lan am ci benn weccet rek, yaa dégg, wala soit am ci ay vues. Du dëgg, loolu rek la man jàppee ma leen ko. Ah, mais li ma bëgg rek mooy man je respecte les artistes. Man artiste dama leen respecté tellement. Man bu yàggul lañ ma may oto fii. Waaw, le 18 décembre lañ ma may oto, aar bi ma ko may. Lu ne am naa ko si aar bi, maa ngi sant Yàlla bu baax, sant Yàlla. Mais xam-xam bi moo ma ko may. Talent bi am na, Yàlla may na ma talent ba pare, mais dama dem jàng xam-xam naka la ñuy téye talent, parce que talent boo ko amee da ngay jàng ni ñu koy téye, nan la ñuy gérer carrière bi, pour bu ko defee doo maanaam kenn du la ñàkkal fayda. Man artiste yëpp ma respecté, ndax ñëpp laa jox cër. Te artiste, li ma gën a bañ ci artiste, li ma gën a bañ sama àdduna, nga xamante ne bu ma sañoon loolu moom, bu ma amoon dogal tey lay deñ, mooy artistes yi ñuy feebar ñu leen di ketal, wala artistes yi ñuy doyadil. Artiste day am fulla, am fayda. Foo dem ku la woo na la fay, parce que da ngay liggéey. Ku la woo na la fay, xam-xam nga yor. Moom bu ko mënoon du la woo, mais ku la woo na la fay.
Te mën nañu wax sax ne artiste moom éducateur la, Parce que da ngeen di éduquer, da ngeen di def loo xamante ni tey ji ci xale yi, ñoom dañ koy foyee ci mbedd mi, te fekk yow loolu di am na lu mu leen di jëriñ dans l'avenir. Donc lépp lu ñu wax rek, seen àq, seen yelleef, war nañ di leen ko jox saa su nekk.
Waaw, xam nga ndeysaan, koo xam ñu bari xamuñu, gis nga artiste comédien, gars yi dañu war a def attention ci ñoom. Kenn ëpp leen xam-xam. Imagine nga dajale mbooloo mu bari, poñe leen ñoom ñëpp, fu la neex nga yóbbu leen, yow kenn. Loolu ko amul xam-xam mënoo ko. Xoolal reetaan fi mu nekk, ñu bari xamuñu ko. Man sax, man xam naa fi reetaan nekk, soriwul de, ak a jege sax. Waaw, maanaam reetaan xam fu mu nekk. Gis nga sa diggante fii la nekk fii. Gis nga sa lii su jugee, sa jour su jugee nii rek nga ne xool, gis nga reetaan a ngi noonu.
Yaa ngi may reetaan loolu déjà. Xool mbokk internet yi, ba léegi yéen a ngi seen biir émission Ma Motivation. Kon nag dañuy bàyyi suñu papa ji mu sànni ci kàddu, après ñu ñëwaat yëggali waxtaan bi. Tey man ak yow dara doy de, du ma la may dara. Papa, ziar naa la.
Waaw, ça va, na nga def?
Maa ngi fii.
Ça va bien.
Papa, tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy biir Kër Massar, rawatina Alaaji Paate, seet si seen doom ji nga xamante ni mooy Midi Pile. Tey ban lan nga ñu mën a wax ci nga xam ki nga xamante ni mooy seen doom ji di Midi Pile?
Bon, Serigne Fallou Cissé, surnom di Midi Pile, sunu doom la, sunu xarit la, sunu jërbaat la, sunu dëkkandoo la. Il a plein de talent et c'est un artiste engagé, parce que lan mooy artiste engagé? Mooy artiste boo xam ne bii dafay jege askan wi, jege population bi, di gëstu li ñuy dund, dégg nga, mu di ko véhiculer à travers le pays. Donc c'est un artiste engagé, nekkul un artiste bi nga xam ne bii peut-être day seet li nga ko buy sàmm mbayaan quoi, boo xam ne dafa bëgg loola neex rek tax muy wax. Du genre boobu, il est engagé, te loolu mooy moo am importance ci artiste. Artiste dafa war di jàngale, école la, te moom c'est une grande école. Xale la, mais il est plein de talent, il a un grand don vraiment. Te fii au niveau de Kër Massar, particulièrement à Alaaji Paate, ñëpp ko bëgg. Képp koo xam ne kii xew la nga, bu fu Fàllu ñëwut, sa xol du sedd, parce que bu ñëwee rek déjà il véhicule des idées yoo xam ni très intéressantes, da nga ciy jàngee lu bari. Mais encore une fois dañ koy ñaanal rek. Bon, liggéey bi mu sumb, Yàlla na ko ci Yàlla dimbale, mu tàmbalee ko ci bisimilah Rahmaan, eggale ko ci alhamdulilah, ñu di ko dégg fu ne. Vraiment loolu lañ koy souhaiter quoi. Voilà, merci.